Couvre-feu bi yokkaat nañ ci weer. Njiitu réew mi moo jël dogal bu ni mel démb ca Louga. Am na nit yoo xamante ne si yóbbu ne leen kaso ndax ñàmm ñàkk sàmmonte couvre-feu bi ba pare nag di jàmmarloog ñi nga xamante ne ñooy takk der yi. Ñàkkum ndox gu tar ca Touba, kon ñu bëri amuñu ndox. Askan wi nag di sàkku ñu daal di leen di dimbali ndaxte jamono ji dañoo nekk ci jamonoy jàngoroy coronavirus. Ñi di locataires yëkkati seen kàddu di sàkku ci njiitu réew mu boole leen ci programme bi jëm ci taxawu askan wi. Sàkku nañ sax ci nguur gi mu fexe daal ba bépp locataire bu waroon a génn ñu daal di tegandiku mbir yi ci suuf. Daanu jeexale Coro News di xibaar yi neel jàngoro coronavirus, ànd ceeg Mamadou Amar Ndione. Mu nekk li gën a fas ci xibaar yi ne suñu leen ci ay faram.
El Hadj Ndiogou Diène.
Abdou Thiam moo nekk ci machine bi. Mbokk yi, ñu leen di nuyu di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaaru suba gi dañ koy door ak mbirum ay doomu Sénégal toll ci lépp 15. Ñoom nag dañoo demoon ca Dubaï di bokk ci foire, waaye nag dañoo mujj a tàggat tembe ndax àdduna bi ni mu tëddee jamono ji, ñàkkum avion, ñëpp tëj fenn frontière. Ñoom sax nee neen soo moylu hôtel ba ñu nekk dañ leen fay daal di génne, tax ñuy sàkku ci nguur gi ñu daal leen di dimbali. Kenn ci ñoom, Pape Mouhamadou Diagne, ci jokkoom ak Salif Sow.
Donc ñu ngi bëgg a souligner que nag nekkuñu woon ay immigrés, nous étions juste des exposants. Fii ñuy wax ak yow, am nañu ay billets yoo xam ne ça ay billets yu valable la, jëndoon nañ ko ba demoon di ko confirmer pour mën a ñibbiwaat Sénégal. Bi ñu demee nag, ñu waxal ñu xamal nañ ñu ko ne mënuñu ñibbi, tëj nañ frontières yi et que amuñ vol ñu ubbi ñu yóbbu. Ñu toog, ñu waxtaan, ñu constaté wu, on a jugé nécessaire que li ñu waroon def mooy ñu dem interpeller première autorité sénégalaise bi nga xam ne moo représenté sénégalais fii aux Émirats arabes unis, mooy monsieur l'ambassadeur. Bi ñu fa demee nag, ça fait plus d'une semaine que dem nañ fa ak léegi, mais vraiment on n'a toujours pas eu suite, xam nga, par rapport à notre requête. Li ñuy dund fii métti na parce que ku xam Dubaï xam ne nekkul dëkk bu yomb, dëkk bu cher la. Donc ñi ngi puiser suñu ay propres ressources, mais si la pandémie continue ainsi, on va plus tenir. Donc nag ni autorité sénégalais yi dimbalee ñi nekkoon Maroc, ñi nekkoon États-Unis ak ñi nekkoon dans d'autres pays, noonu lañ bëggee ñu xool naka la ñu mën a dimbalee à ce que ñu quitter fii pour ñu xool naka la ñuy rapatrier ñu dem yeneen dëkk. Bu ñu ko mënul aussi, une prise en charge ne serait pas de refus. Ñun ay exposants lañ, ay exposants forestiers yoo xam ne dañuy participer ci benn foire internationale boo xam ne dafay am Dubaï. Bi ñu ko interrompre, dañ ñu may benn temps bien déterminé, 3 jours, pour ñu mën a dem takki suñu bagage, préparer pour ñibbi. Donc le temps ñu dem takk suñu bagage et tout, xam nga, ñu ngi suivre actualité yi également comme tout le monde. Ci lañ xam ne Sénégal dafa nar a tëj ay frontières am le 20 mars. Ñu gaawantu takk suñu bagage, mais le temps ñuy dem aux Émirats ak nos compagnies respectives, Turkish ak Ethiopia. Donc ñu wax nañu ko vol yi ñu ci bëri mënatuñu dem Sénégal parce que Sénégal moo tëj seeni frontières.
Mu nekkoon Pape Mouhamadou Diagne, bokk ci doomu Sénégal yi nga xam te ne dañoo bokkoon ci foire ca Dubaï, daal di mujjee tàggatémbe ca réew moomu le. Dellu si fii ci réew mi, dem ba ci ni Ziguinchor. Foofu nag gouverneur bi mi ngi wax ne ñëpp ñeen taxaw temb ndaxte am na ay nit ñoo xam te ne donte dañoo tëj frontières yi, dañuy porox ndoll di dugg ci réew mi, te loolu nag wóorul ndax mën nañoo indi jàngoro ji. Gouverneur bu Ziguinchor, Guedj Diouf, ci micro Lamine Ba.
Waaw, xam ngeen région Ziguinchor dafa nekk région ba nga xam te ne dafa bëri ay frontières terrestres, fa maanaam fi nit mën a jaar jóge ci beneen réew dugg ci région Ziguinchor. Ba tax na ñun xaaruñu tey pour jël suñu disposition pour que kuy traversé dugg si ci région bi, ñu mën la contrôler sanitairement, maanaam ñu xool sa wérgu yaram, sa température au moins, ba xam fan la tollu, ndax dépassé wul température bu normal bi wala déet. Aussi dinañ la raxasloo sa loxo, dinañ la sensibiliser pour que fi ngay dem itam, boo fa yeggee, nga continuer di observer mesures yi nga xamante ni moom la ministère de la santé joxe pour que nit ñi mën a moytu feebar bi. Loolu nekk lu am solo ba tax na amuñu benn njaqare. Ñoo ngi assuré ci point yi nga xamante ne mooy point officiel yi ak même les points non officiels, passage yu nit ñi ci di leen di contrôler pour que ñooñu duñu mën a dugaale ak feebar bi ci région Ziguinchor.
Mu nekkoon Guedj Diouf di gouverneur région bu Ziguinchor. Dem ba Tamba, foofu tamit nekk na bër dëkk boo xam dafa am ay frontière ak réew yu mel ni Mali. Tax nag ba Puma di kuréel gi nga xam te ne nguur gi moo ko taxawal jëm ci daal di soqali dëkk yi nekk ci booru frontière yi, ñoom dugal nañ ci seen loxo ay tànt, def nañ ko fa ngir nag koo xam te ne daal njort nañ ne da ngaa yore jàngoro ñu mën leen feebar. Waaye tamit taxaw nañu ñii di nekk ci bërëbu fajukaay yi. Dañ ciy déglu njiitu Puma, Moussa Sow, ci micro Ibrahima Diame.
Daga engagé programme bi nga xam ne Puma da koy dimbali 10 régions frontalières yoo xam ne ci moom mooy zone d'intervention de Puma, dimbali Pouvoir yi nga xam ne ñooy gouverneurs yi, ñoom ñooy président de comité de pilotage yi, dimbali autorités sanitaires yi ak force de défense yi ci loo xam ne dañuy engagé tey mooy lutte contre le coronavirus. Donc docteurs yi war nañ leen dimbali, population bi war nañ leen dimbali, war nañ leen aussi sensibiliser. Ñu indi nag produit yi, indi tente bi, di dimbal sax ci ay carburant sax pour faciliter encore mobilité donc de ces autorités régionales par rapport à la lutte contre le Covid. Mais lii déjà mën na nekk loo xam ne mën nañ fi confiner ay nit le temps peut-être de voir plus ou d'aller ailleurs, parce que xam nañu ne aussi problème boobu am na ci Sénégal, moo tax ñu jël ci tente yi. Aujourd'hui, on en a acheté plusieurs, ça peut prendre donc jusqu'à 300 personnes au niveau en tout cas des 10 régions. Donc loo xam ne xam nañu apport la, mën na dimbali.
Mu nekkoon Moussa Sow di jiitu Puma, di nag projet bu jëm ci soxali dëkk yi xam te ne ci frontières yi la ñu nekk. Jamono jooju nag, maire bu dëkk bi di Nette Bulu nekk foofu la ca diwaanu Tamba, moom di sàkku ci kilifa yi ñu daal di gën a yokk kaaraange gi ak taxawaay bi ngir xeex jàngoro ji di coronavirus, rawatina nag ci béréb yi nit ci di dalee, lu ci bëri lu ci mel ni nag robinet mbedd yi, forage ak yeneen, ndaxte loolu mën na tax ba jàngoro ji daal di law foofu ca diwaan ga. Issa Signaté doon dox ay gel ak yeneen ñi di askan wa. Moussa Omar Gueye.
Kii di maire bu Nétéboulou, Issa Signaté, nee na bërëb yi nga xam ne soxna yi dañ fay dem di wut ndox, moo xam ci forage la, ci teen yi wala ci robinet yi, foofu nag gannaaw mbooloo daf fay daje, war nañ leen indil ay pexe ngir fàggandiku muslu ci lépp lu jëm ci wàllu feebar biñ naan coronavirus. Issa Signaté, maire bu Nétéboulou.
Parce que teen yi léegi sax par bëriwutul, mais point d'eau yi ñoo am, mais ci robinet yi jigéen yi dañuy ñëw root, comme que ñu ne affaire bi ci loxo lay jaar. Robinet bi tamit loxo moo koy ubbi, ndox ak saabu. Saa bu jigéen ñëwee pour root ndox, mu raxasu ndox loxam balaa mu commencé di root ndox. Ñooy priorité, parce que jigéen dafa sensible ci population, parce que ñoom ñoo yore xale yi, ñoom ñoo yore suñu lekk, ñoom ñoo yore suñu naan. Donc kooku boo ko aarul, aaroo sa bopp.
Kii di njiitalal kuréel bi nga xam ne moo lëkkale chef de village yi nekk ci diwaanu Tambacounda ak ci commune bu Nétéboulou, di Mamadi Signaté, nee na nag jot na itam askan wi ku ci nekk war nga bay sa waar ngir xeex lépp lu jëm ci wàllu coronavirus.
Seetal la rek nga seet, loolu yomb na de. Seetalal sa bopp, loolu yomb na trop. Indi nañu saabu, indi nañu madaar, indi nañu ndox, indi nañu eau de javel. Ku nekk am na te ten sa biir kër. Donc rotal ndox rek nga teg saabu, ku ñëw nuy la mu raxasu, ku jógee ci douche bi mu raxasu, kuy lekk mu raxasu. C'est très simple. Su fekkee loolu rek mooy garab bi, je crois que ñun dañuy dégg jànkaro, mais du egg bi.
Moussa Omar Gueye, Tambacounda, rajo Futurs Médias.
RFM, rajo askan wi.
8h tegal 8 minutes way ci xibaar yi, wax nag ci wàllum couvre-feu bi nga xamante ne nag ñu ngi koy doxal fii ci réew mi boobaak léegi am na 12 fan. Njiitu réew mi nag démb jël na dogal daal di koy wéyal, naka noonu tam ni di état d'urgence bi weer lañ ci dolli, kon mu nar a wéy ba 4 fan ci weeru mai bi di ñëw. Décret nag la si daal di jël nag démb moom président de la République. Mu fekk jamono jooju ca Louga nag ay nit leen teg loxo, yóbbu leen kaso ndax dañoo sàmmontewul ak couvre-feu bi. Rax si dolli tamit dañ doon jàppante ak ñi nga xam te ne ñooy tekki der yi ci jamonoy couvre-feu bi. Leeral yeeg Abraham Paul Puy.
11 nit ñu def leen mandat de dépôt, yóbbu leen prison bu Louga. Benn jigéen bokk ci, am beneen jigéen boo xam ne moom liberté provisoire lañ ko jox. Nit ñi nag ñu ngi tolloon ci 14 ginnaaw bi nga xam ne yóbbu nañ leen parquet, moo di tribunal. Te ñoom nag lu ñu leen doon toppee mooy fippu ci kaw agent de police ñuy def seen liggéey. Nit ñi nga xam ne teg nañ leen loxo respecté wuñu woon li nga xam ne moo di mesures yi dem ci couvre-feu bi. Ci nii nag la policiers yi ñëw ngir ñu mën a respecté loi bi, waaye ñoom dañoo fippu ci kaw policiers yi. Lii tax ba ñu teg leen loxo. Bu ñu dooree opération ngir mën a respecter mesures yi nga xam ne dem na ci état d'urgence ak couvre-feu bi nag, 14 nit ñi nag la ñu jot a teg loxo. Bilan wu police nag, depuis bu ñu dalee opération yi ngir ñu respecter mesures yi le, jot nañoo teg loxo tamit 6 moto Jakarta, 36 oto, te ñu ko doon dawal nag dañ leen mujjee libéré. Waaye ñoom nag ba léegi su leen yoon soxlaa dañuy dem wuyu nag. Dossier yi yóbbu nañ ko fële ci tribunal nag, ñu xool nan la yoon di doxaleek ñoom. Respect état d'urgence bi moom lu muy wone mooy police jot naa teg loxo 307 moto Jakarta, 59 voitures, ñu ko doon dawal ñu bàyyi leen, waaye amul leen loo xam ne toppee nañ leen ko. Bilan wu police bi nag nga xam ne ginnaaw ay bés bu ñu dooree li nga xam ne moo di application wu état d'urgence ak couvre-feu bi ñu am ko, wone na ne force de sécurité ak de défense yi fii ci diwaanu Louga fas yéene nañ def lépp ba askan wi mën a respecté lu loi bi wax ci fànn yi yépp. Mu nekkoon Abraham Paul Puy, Louga, RFM.
Abraham Paul Puy, gouverneur bu Sédhiou, daal di yëkkati kàddu mi ni leeral gannaaw ab vidéo buy daw ci internet bi di wane ay ni gën a yu ñuy nakk yu ñuy ñàkk fii ci réew mi. Ñu ne nag dañ leen ñàkk ngir àlleen ci jàngoro ji di coronavirus. Loolu amul benn yoon bu nu sukkandikoo ci ki nga xam te ne mooy gouverneur ba mu weddi ko nag. Dañ koy déglu moom Pape Demba Diallo ci micro Max Clicquot Company.
Fan yi passé dafa am benn vidéo boo xam ne ñu ngi koy génnee ci internet bi, surtout ci WhatsApp. Ñëw ni tubaab yi ñëw nañu, dañuy vacciner. Ci vidéo boobu gis nañ ko, di xamal nit ñi que du dëgg, parce que vidéo boobu Sumbunu Pakaaw lañ ko jëlee. Te loolu seen ziyaara annuelle, chaque année dañuy am ziyaara. Te depuis 2014 dafa am ay Américains yoo xam ne seen ay partenaires lañu, ñooy ñëw foofu accompagner leen. Te li ñuy indi mooy matériel didactique, maanaam li élèves yi utiliser ci njàng mi. Li ñuy indi mooy li ñuy tuddee kit d'accouchement pour case de santé bi. Gendarmerie dem na foofu saytu ko, ICP bi nekk foofu aussi mu ngi koy saytu. Xam nañu ni amul vaccin, amul lenn loo xam ne indi nañ ko fii. Loolu ñu ngi ko indi woon, ñu ngi ko jëloon avant affaire bi di am. Chaque année lañ koy répété. Donc vidéo boobu ñuy wax amul, loolu du affaire Covid 19, jël nañ ko avant. Xëy na kay jamono ji dafa nekk loo xam ni tey jii ku nekk yaa ngi désinformé, ku nekk yaa ngi yàqelu nit ñi, mais loolu amul. Di wax aussi chef de village yi que képp ku dugg ci village xam nañ la, naam fa nga dëkk wala dëkkoo fa, parce que am na phénomène bu bees buy ñëw, maanaam bi ñu tëjee frontières yi, am na suñu frontière ni mu mel dafa xaw a poreuse li ñuy wax. Donc am na passage yoo xam ne tëj nañ ko, mais am na yoo xam ni mënuñu koo tëj. Kon nag képp ku ñëw ci village na nga informé service de santé, informé autorité administrative, informé service de sécurité que ni kat am na nit ku ñëw fii, xamuñu fu mu jaar, mais ñëw na ndax nekk fi woon, pour que ñun ñëpp ñu ànd li ñuy xeex, ñu mën a continuer xeex bi, maanaam sàmm suñu santé, sàmm santé population.
Ne woon Pape Demba Diallo, moom nag mooy gouverneur bu région bu Sédhiou. Waa Touba ñoom di dund coronavirus bi ci ñàkkum ndox, ndaxte toq ndox xeliwul ci robinet yi ci quartier yu bëri. Loolu nag ay semaine a ngi nii di loo xam te ne nag metti na lool askanu Touba. Ñu bëgg nag ñu daal di ci dimbali ni mu gën a gaawee. Mariama Diop.
Touba am jafe-jafe ndox bu tar, amul benn quartier booy tudd jamono ji ñu la naan robinet yi ñu ngay xelli. Yenn ci askan bi dañuy muñ ba duñu mën a muñ, ñuy manifester. Bokk na ci quartier bi di Bëgg Bamba, nga xam ne dañu génnoon ngir wane seenub naxar.
Ndox lañ bëgg.
Soxna si boot seeni kàddu di ñaawlu ñàkkum ndox mu tar mi ci jamono ji ñuy wax jàngoro bi di coronavirus.
Danoo sonn ci rootaan, mënuñoo dëkk ci fu ñu toll di rootaan, ndaxte Macky Sall bëggee ñu mucc ci coronavirus jooju nuy wax, nanu mayum ndox, nu amum ndox bañ a man cee mucc. Benn paanam ndox nga am juróom-ñaari bant, nga bëgg a sëlmu sa doom sëlmu. Daara yi ci koñ bi gone gu ne ëpp na 100 gone ak nangam, bu ne den mucc jàngoro ji mënuñu cee mucc.
Beneenub gox fii ci Madiyana 2, bàjjenu gox bi ak ay naataangoom ñoom ñëpp dañoo génnoon ngir wane seen naxar jamono ji. Soxna Ngoone Diouf di xam ne ni ngir sax mu dem sensibiliser ci jàngoro bi di coronavirus bi day am ab jafe-jafe.
Saa yu ma demee ni leen sangu leen, dee leen raxas seen loxo, ñu ne ñun fu ñuy jëlee ndox mu ñu raxasoo, bala ñoo set dañuy am ndox. Ndox daal la ñuy jooytu ci suñu mbokk yi. Feebar bi kat munu fee jóge, choléra sax mun na fee am, magum corona virus. Toggatuñu, raxasuñu, jeeg ji yow xam naa ne yow mi ma jege sax yaa ngi sentir xet goo xam ne ci man sax mara day taale.
Ca diwaan boobu poste de santé bi sax amul robinet buy tax ñu am ndox ngir jéeg ji dem accoucher ji, jafe-jafe li ñuy dund. Ami Ndong di bàjjanu gox moo xamle lu ni mel.
Suñu poste de santé bii, suñu ICP day jël oto, jël ay guttu dem rooti pour nit accoucher. Xam nga ne loolu métti na, lu day ne poste de santé amul robinet, amul ndox, fa la métit yam. Segam fee ñuy wasi na nag moo amul ndox masa biir kër yi, wax dëgg yàlla métti.
Madiana 1 ba 6, Janatu Xayra, yenn quartier yi ci Daaru Marnaan, Kër Kàbb ak it Touba Ndindi, goox yooyee yépp jamono ji amuñu benn toq ndox buy sotti ci seeni robinet. Askan ba xamuñu fu ñu jëm ak seen wérgu yaram. Lu ni mel tax na ñuy sàkku ci autorité yi ñu jàppale leen. Marema Diop fii ci Touba, RFM.
Marème Diop. Barki biig nag njiitu réew mi yëkkati kàddu jagleel ko askan wi jëm nag ci fête indépendance bi ñu doon màggal démb. Ci loolu xam ne na fa nag baytu koppar junni milliards yoo xam te ne nguur gi dina ko taxawu askan wi ak këru liggéeykaay yi. Ñi di locataire nag di yëkkati seen kàddu di laaj seen wàll, ñu bañ leen a bàyyi, bañ leen a fàtte. Rax si dolli ki nga xam te ne moo jiite association locataire Sénégal yi nee nag am na ñoo xam te ne locataire yi ñu waroon a génne, nguur gi na fexe daal ba ñoom ñëpp dogal yooyu ñu daal di koy teg ci suuf ba Yi weesu, Elimane Sall moo jiite Association des locataires du Sénégal, njëglu ko ci jokkoom ak Salif Sow.
Déjà ñun am na ñoo xam ne ñu ngi ñuy woo naan dañ leen a indil kayitu huissier, 6 mois yañ leen joxoon ne nañ génn kër ga egsi na, te ñooñu nangootuñoo xaar, ñu ngi leen bëgg a génne. Ñooñu ñëpp bu ñu génnee di wër, feebar bi day gën a law, ay famille yu bare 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 la. Donc bu ñu nee confinement, restez chez vous, il faut que nga am kër goo nekk pour mën a confiner wu, mais boo amul kër daanaka doo mën a confiner wu. Te loolu itam ñu ngi ci attirer attention chef de l'État pour mu jàppale ñu ci bu baax a baax. Waaw, ci xaalisu góorgóorlu bi daanaka boo xaajee salaire bi, daanaka boo ko defee ñeent, benn ba da koy jël wala lu ko ëpp, lu mat 34% ci budget ñi nga xamante ne nii ñooy liggéey. Léegi nag ñi dul liggéey moom loolu jarta wax, ndax dañuy góorgóorlu rek di jóg ko daanu. Bu fekkente ne nag ministre du commerce bi mu mujjee dem assemblée di défendre loi bi, dane woon 122 milliards la lay générer par an. Loolu lu am solo la. Kon ñooñu war nañ leen a gestu, accompagner leen, ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci secteur informel bi daan jaay te mënatuñ ko 8 heures, ñi nga xam ne dañ daan def quart ngoon, 18 heures, minuit, mënatuñ ko. Ñooñ ñëpp président war na leen a gestu, accompagner leen. Laajuñu xaalis, waaye nañu xool naka lañ koy organiser ba agence immobilière yeeg borom kër yi ñu mën leen a fay leen li nga xam ne moom la locataires yi doon war a fay. Bu ko defee mu xaw leen a dimbale tuuti, waaye buñ ko deful, 2 weer yi di ñëw, locataires yu bëree bëri bëri seeni borom kër dinañ leen génne, te bu boobaa dootuñ mën a respecter confinement bi ñu wax ak des ci biir kër yi nga xam ne moom la ñu sàkku ci Sénégalais yi.
Mu nekkoon Elimane Sall jiite mbootaay gémb locataire yu Sénégal yi. Ñeneen ñoo xam te ne bokk nañ ci ñi sóoraale ci nag koppar yooyu, muy nag ñiy liggéey ci wàllu dem beek dikk bi, wàllu mbay mi nag noonu tam wàllum hôtel yi. Ñoom nag rafet nañu li ci njiitu réew mi wax, dogal yi mu ci jël, waaye nag.
Xam ku nekk ci 100 milliards yi leen jagleel ñaata lañ ca am. Ñu déglu ci loola Pafal mu yore hôtel ak ki nga xamante ni mooy Jibril Ndiaye nekk ci wàllum dem bi ak dikk bi ci AFTU.
Xamatuñu lan la ñuy def, donc on a mis une partie du personnel en congé en attendant les mesures du chef de l'État. Dégg nañ chef de l'État 100 milliards de subventions ou d'accompagnement pour les hôtels, mais on ne connaît pas encore la clé de répartition parce que problème yëpp foofu lay nekk.
Waaw, séddale bi nag ñun xamaguñ nan lañ koy war a organiser parce que defaguñ benn réunion ak le ministère bi nga xam ne moo koy chargé wu, muy le ministère des transports.
Transporteur professionnel bi nee na xaalis bi nga xamante ni leen jagleel ñoom seenu milieu di wàllum dem bi ak dikk bi, ñi nga xamante ni ñooy borom clando yi war a borom oto yi nga xamante ni bindu wuñu yoon, maanaam xamu leen, ñoom dañoo war a organiser gaaw balaa ñuy door cëddale mi. Jibril Ndiaye.
Ñoo ñi nga xam ne tamit dañoo bokk yeneen organisation di tamit di def yor ay clando wala leneen, ñoom tamit war nañu am benn organisation boo xam ne ci la ñu war a mën a jaar pour man dem def seen doléance. Te loolu tamit maa ngi leen koy conseillé. Waaye ñun daal ñi bokk ñun en tout cas xam nañ leen, recensé nañ leen, te incha Allah dossier bi nañ ko jël jox ko ministère bi nga xam ne moom la mbir mi ko concerné, muy le ministre des transports.
Ci kàddu yooyu Jibril Ndiaye teg na ci xamal nañu ne seen wàllum koppar lañ doon am sooxe dëgg-dëgg la def. Moom président GIE Jàmm Gën mu ñuy wax ne 1800 minibus Tata ñu ngi ci dëkk bi di dem ak dikk. Jamono li ñu doon yóbbu ci ay doomu aadama mot na million, léegi xaaj ba sax daanaka mën duñ ko yóbbu ndaxte coronavirus moom moo dugg ci dëkk bi lee. Ñeneen ñoo xamante ni gis nañ ne xaalis bi ñu doon am amatuñ ko mooy ñi yëngatu ci wàllum hôtel. Paf Fall nga xamante ni hôtelam nee na 250 client gis na leen ñu rëcc ko ci weeru mars bi weesu, ba mu ko xaymaa ci koppar ëpp na 25 million ci sunu xaalis. Looloo waral ba Covid 19 duggam ci réew mi sooxel na bu baax a baax wàllum koom gi, ba tax président de la République nee na 1000 milliards dinañ ko séddale askan wi ci pàcc yu bari. Léegi nag ñi nga xamante ni ñoom lañ jagleel koppar yooyu lee, liñ bëgg a xam mooy séddale bi naka lay demee.
Salif Sow. Ñeneen ñoo xamante ne tamit koppar yooyu ñi ngi ci di artisan yi, ministre bi ñu ko dénk xam ne woon ne 4 milliards nguur gi génne na ko ngir nag jàppale ko artisan yi jànkonteeg jafe-jafe, seen liggéey doxul ndax jàngoro ji di coronavirus. Ñi di artisan yi di koy rafetlu, di xaar nag mbir yi na muy doxee. Reportage Abdoulaye Diop.
Man de xanaa ñu ma jëwriñ sëñ Modou Thioy.
Moom mi lee di yëngu ci wàllum mécanique, rawatina ci defarub motorub oto. Ñu fekk ko ci biir atelier mu toog, ay téeméeri moteur wër ko. Mi ngi rafetlu 4 milliards yu njiitu réew mi xamle jëme ko ci artisan yi.
Rafet nañ ko baax artisan yëpp, ndax li tax rafet nañu ko ndax xëy na jamono moo xaw a war bu président génnee 4 milliards pour artisan yi dimbali ko fas yéene, loolu dañ ko def lu gërëm ko, gërëm ko. Mais parce que bu doon benn wet rek ñenn ñi gis seen bopp, ñenn ñi gis seen bopp, dañu jaar président dimbalul kenn. Fekk président ñëpp la dimbali, na ko teg ci loxo yu wóor yoo xam Na ne bu ñëwee kenn ku ne dina ci seen bopp.
Bile menuisier ébéniste moom it di ko rafetlu, teg si di joxe ay xalaat ngir séddale bu jaar yoon.
Yàgg naa dégg ne diwkat mais may na temps, mais xaalis boobu noonu maanaam dégg rek da ci gars yi dem. Man daal moo suñoon daal séddale boobu noonu dañu xool gox bu ne dem association boobu noonu naam ku nekk kaw ci teb tey bu ñu jëlee membre yooyu noonu yëpp nekk ci bopp yëpp ñu woo leen xool affaire bi ñu koy séddale, maanaam sama xalaat bu gàtt daal ku nekk na jot.
Lamine Faye di beneen menuisier, moom ne amu ci benn yaakaar.
Niñ ko déggee rek lañ ko déggee, parce que avant loolu digoon nañu fi 20 milliards sur 3 ans, ñu waxoon ñu 7 milliards yi ci budget 2019 bi lañ koy dugal. Ba léegi ba sànq dara gisuñu ko. Organiser nañu banlieue bi fépp ay GIE, parce que comme nekkoon naa ci biir gisuma 5 francs, ba ma waxee tey 3 milliards dama naan rek ni bëf rek, mais aw ma ci yaakaar.
Ci discours bi muy faral di amar 3 fan ci weeru avril ci jamonoy Covid 19 bi, njiitu réew Macky Sall daal di xamle ay matuwaay yu bëri, bokk na ci 4 milliards yu mu jagleel artisan yi. Ñi ñu taseel ñoom li ñu bëgg rek mooy ñu bañ koo def séddale bukki.
Abdoulaye Diop wax ci jàngoro ji di coronavirus, ni ñu koy defee saa su ne, waa ministère de la santé tey ji tamit daañu wax ci jàngoro ji toll ci réew mi, def xayma yu mujj. Loolu nag kon 10 heures lay doon. Ñu fàttali ne fi mu toll nii nag réew mi mi ngi ci 219 cas, 219 nit ñu amee jàngoro ji. Nee neen nag 72 yi, maanaam 72 weer nañu, ñaar ñàkk ci seen bakken, tax kenn ñu daal di koy évacuer yóbbu ko bitim réew. Fi mu toll nii nag kon 144 nit ñu ngi leen di faj ci bérébu fajukaay yi nekk fii ci réew mi. Service départemental d'hygiène bu Fatick ñoom tàmbali di pomper dëkk ba, rawatina nag béréb yi nga xam te ne nit dañ fay dajee, ngir nag bañ doomu jàngoro ji daal di lëmbe foofu la ca dëkk ba ca diwaanu Fatick. Dañ ciy déglu njiitu chef service d'hygiène bu Fatick, Pape Mamadou Faye, ci micro Aminata Goudiaby.
Fii nag ñun commencé nañ ko depuis semaine bële na le passé. Jot nañoo def mairie, def nañ préfecture, bâtiment public yi nga xam ne yëpp nit ñi dañ fay daje te ñuy njortu ne nit ñi ñu ngi fay daje te mën na am lu fa feeñ. Ku moo tax service national de l'hygiène sous brigade, notamment sous brigade d'hygiène bu Fatick, jël ay devant am mu ne ay opération yoo xam ne daf ko def ci commune bi yëpp, ci bâtiment public yi nga xam ne yëpp ay nit dañ fay daje, ay mbooloo dañ fay daje, banque yeeg gendarmerie, police, gouvernance, préfecture. Gouvernance defaguñu ko parce que dañ fa demoon fekk fa ay nit ñu bari, donc dañ koy programmer. Sapeur pompier, douane, trésor public, ci yooyu daal lañ yemagum. Tey ñu xëy def maison d'arrêt et de correction. Tey ñu ngi nii garage encore pour yeggali liggéey bi nga xam ne moo ñu jotoon dese. Guddi gi aussi prévoir nañ def marché bi, lépp rek ci kaw xeex doomu jàngoro bi. Ñuy profité di woo population bi rek ñu respecté règle d'hygiène yi nga xam ne moom lañ fi teg, te tamit respecté décision yi nga xam ne moom la état jël pour sàmm leen, sàmmaale li nga xam ne mooy yeneen doomu aadama yi nga xam ñooy dox ci dëkk bi. Mesure d'hygiène yooyu nag na si ñëpp jàpp ñu respecté ko.
Mu nekkoon kon ki nga xamante ne mooy Pape Modou Faye, nekk njiitu service d'hygiène bu Fatick. Wàllum diine, catholique yi di màggal tey ji kon mooy dimanche des rameaux. Dimanche des rameaux nag dimanche bu mujj laata semaine sainte, jëm nag ci njeexitalu kooru catholique yi.
Pour man RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Yegsi ci Corona News di xibaar yi ñeel jàngoroy coronavirus, ñi ci ànd ak Mamadou Amane Ndione.
États-Unis moo jiitu ci dëkk yi nga xam ne ñoo gën a am ay jafe-jafe ci coronavirus bi, ndax boo xoolee ñi fa feebar toll nañu ci 278 458, maanaam 278 000 yu toftal 458. Ñu boole ci tamit équipe médicale yi nga xam ne daal di ci démb ci 4 avril bi ab chiffre record, maanaam lu mësul am bi jàngoro ji tàmbalee ba léegi moo am, ndax ci benn bis kot 1480 nit faatu nañu. Fi mu toll nii nag lim baa ngi ci 7 000 yu toftal 406. Président bu Amérique Donald Trump ne foog rek nit ñi sol masque yi ngir éviter wàllaate bi. Nee nañ nag mbir mi dana gën a takkarnaase ci semaine bii di ñëw. Covid 19 fi mu toll nii faat na lu toll ci 62 802 ci ay doomu aadama, maanaam 62 200 yu toftal 802 ci ay doomu aadama. Ca Italie 681, maanaam 681 nit ñoo faatu niki démb, toll nag ci lim bu 10 500 yu toftal 362, 15 362 ñu ñàkk seen bakkan. Fii ak 13 fan ci weeru avril dana ko romb jëm ci wàllu confinement bi. Italien yi nag war a faj seeni malade, waaye tamit xool yeneen i cas ci 1 146 000 nit yu toftal 350 malade ci àdduna bi yëpp ci coronavirus. Bokk na ci 124 736, maanaam 100 000 yu toftal 24 736. Ca Espagne la lim boobule amee, muy ñaareelu dëkk bi nga xam ne moo gën a am ay jafe-jafe, ndax boo xoolee ñi fa am jàngoro ji toll nañu ci 11 744, maanaam 10 001 yu toftal 744. Ñu gis ne nag wàllub lim bi mu ngi wàññeeku ci ñi amee jàngoro ji, waaye nag confinement bi, maanaam nit ñi toog seen kër, daañu ko yokku ba 25 fan ci weeru avril bi ñu nekk. Mbir mi nag jaxasoo na te metti lool ca France tamit, ndax yokku na 441 ci benn bis kot ni ki démb, ba tax na ba ñuy faatu ñu ngi toll ci 7560. Yokku nañu ci tamit ne ca France 7000 nit ak lu topp fi mu toll nii ñu ngi ci réanimation, maanaam diggante dund ak dee. Am place ci hôpital yi jafe na. Royaume-Uni ñoom tamit ñu ngi jàkkaarloog Covid 19 bi, waaye nag fi mu toll nii ñu bëri ñu ngi fay ñàkk seen bakkan, toll nañ ci 4313. Démb nag 708, maanaam 708 ci ay doomu aadama ñàkk nañ seen bakkan. Ci ñooñu bokk na ci xale bu ndaw boo xam ne 5 at kese la am. Ca Allemagne foofu 1275 ci ay nit sax ñàkk nañ seen bakkan. Ñoom nee ñu nag li ñu bëgg mooy mécanisme européen de stabilité ñu daal di koy doxal. Stabilité boobule, maanaam dal gi, waa Iran fi mu toll nii amaguñu ko, ndax dëkk bi lu toll ci 3000 nit yu toftal 452 faatu nañu ci 50 005 yu toftal 743 cas positif. Ca Chine foofu nag feebar bi mu ngay wàññeeku, waaye waa Chine ñu ngi xalaat ne bu ñu nelawee rek Covid 19 bi dana fa continuer di faagagal doomu aadama yi. Fi mu toll nii gouvernement bu Chine ab limam mu ngi toll ci 3000 nit yu toftal 326 yu ñàkk seen bakkan, 3326 ci 81 639 ñu testé positif, maanaam 8001 nit yu toftal 639. Mbirum coronavirus bi ci Afrique du Sud tamit mu ngi fay lëmbee, ndax 1505, maanaam 1505 doomu aadama ñoo nekk ci hôpitaux yi, 9 ñoo ci faatu. Ci wàllu ñi faatu nag, Covid 19 bi ga fagaagal leen, Algérie moo ci gën a sonn ci Afrique, ndax 105 nit ñoo ñàkk seen bakkan. Ca Égypte 66 kenn jotu leen sauvé ci hôpitaux yi. Ca Maroc 50 nit ñoo fi ñàkk seen bakkan, Tunisie 18 nit, Burkina Faso 16 nit, RDC 13 nit, Cameroun 8, Niger ak Ghana ku nekk 5 nit nga faatule, Nigéria ak Kenya ku nekk tamit 4 nit nga faatule. Ca Mali ak Togo 3 nit ñoo ñàkk seen bakkan. Ci Sénégal ñaar ñoo ci ñàkk seen bakkan ci limub 200 cas yu toftal 19. Coronews fii la yem, ñu leen di gërëm bu baax ci teewlu bi.
Ñu koy gërëm bu baax moom tamit Mamadou Amar Ndione. Mbokk yi, foofu la ñu yem ci xibaar yi ne seen ñu defu pàttali ci gënoon a fës. Yuuxu wàllu tukkee ci doomu Sénégal yu tàggatémbe ca Dubaï. Ñoom ñoom nag dañoo demoon ci foire, mujj nag tàggatémbe gannaaw bi ñu tëjee aéroport yi, avion mënul dem mënul dikk. Ñuy sàkku ci kilifa yi ñu dimbal leen, ndaxte ñu ngi leen sax di waaj a génne ci hôtel ba ñu nekk foofa ca Dubaï. Couvre-feu bi dafay wëy, yokk nañ ci weer. Njiitu réew moo jël dogal bu ni mel démb. Mu fekk nag ca Louga 11 nit ñu daal di leen di jàpp yóbbu leen kaso, ndaxte dañoo sàmmonte wala couvre-feu bi ba pare nag loo jàmpanteeg ñi nga xam te ne ñooy takk der yi. Lii di coronavirus, waa Touba di koy dund ci ñàkkum ndox quartier yu bëri jamono ji, surtout ndox toxul ci robinet yi, askan wa nag am ci njaxle. Locataires yi bëgg ñu daal leen di bàyyi xel ci koppar yi ak taxawu gi nguur gi di taxawu ñii di askan wi. Nee na nag ñenn ci locataires yu si ñu ngi leen di waaj a génne, ñu bëgg njiitu réew mi, nguur gi daal di fexe daal ba loolu ñu daal di koy teg ci suuf ba génn ci xat-xat yi. Mu nekkoon xibaar suba gi ci rajo Futurs Médias, El Hadji Ndiogou Diène ci micro bi, Abdou Thiam ci machine bi. Léegi léegi perte de vue ñu leen dégtal ñaareelu pàcc waxtaan bi Astou Mbengue bu seqoon ak Baba Kourma. Léegi lay doon jaajëf ñeenu jàmm.
Africain bu njëkk te ñu tëjoon ko ca Camp Boiro, mu nekkoon nit gouverneur ak député, El Hadj Baba Kourouma ñëwaat ci biir Perdu de vue ñaareelu pàcc bi. Ñaareelu pàcc bi nag duñ ci waxtaanee lenn lu dul Camp Boiro, naka lañ ko daal di tegee woon loxo ak it lan moo waral ba Sékou Touré doon ko tuumal moom El Hadj Baba Kourouma lii di haute trahison, naka la daal di dundee 10 at yi ci biir Camp Boiro ak ñeneen ñi nga xamante ne dañ leen a jàpp ak moom. Ci biir Perdu de vue dinañ ñëwaat ci lu yaatu ca Camp Boiro. Perdu de vue dimanche bile ginnaaw édition 7h, 8h, 12h ak 13h ci RFM. Perdu de vue, El Hadj Baba Kourouma, Astou Mbène Thioub, ñaareelu pàcc bi.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen dalal jàmm ci ñaareelu pàccuk Perdu de vue ak professeur El Hadji Baba Kourouma. Ci ndoxteel li ñu waxtaanee woon ak moom ci nekkinam ci Sénégal ba mu demee France jàngi, mujj gi nag mu daal di dellu si Guinée. Foofu itam mu ngay jéem di defi jéego.
Bien sûr, bon.
Li mu ko xale yu ndaw ak jigéen yu bëri yi doon faatu moo waral nag ñu daal di taxaw, ndax dañoo gis ne ay rang yu bëree bëri da nga koy gis ci bérébu fajukaay yi, di loo xam te ne am na ca Guinée, waaye tamit fii ci Ndakaaru da nga ko fi nemmeeku. Moo waral nag ñu ne lii il faut ñu daal di koy dakkal, rang yu bëri yooyu, jël ci ay matuwaay. Moo waral ci te tamit boo xoolee ñu bëri ci fajkat yi, ñoom moom dañuy bëgg rek di toog ci dëkku taax yi, dañu bëgg a dem ci li nga xam te ne mooy dëkku kaw yi. Moo tax ñu daal di taxawal benn centre de protection maternelle et infantile boo xam te ne mi ngi nekkoon fii ci Tilène, fi jàkkaarloog Maison de la culture Douta Seck. Loolu ci atum 1955 la woon. Waaye yemuñu ci, am na tamit benn centre boo xam te ne ñu daal taxawal nañ ko ca Xombol. Lu ñu mel tamit la ñu def ca Marofay nekk ca Guinée.
Nous avons fait implanter en Guinée, à Mafereya, un centre similaire de Khombole.
Bi ngay egsi Guinée, li la gënoon a yitteel mooy def sa kéemtalaay kàttan ba jigéen ñi ak xale yi nga xamante ni si dañ doon ñàkk seen bakken wàññeeku.
La Première République avait détecté.
Li ñu njëkk a nemmeeku mooy ay jàngoro yu mel ni tuberculose, cancer, ay feebaru xel ak tamit yeneen i ñeenti jàngoro yoo xamante ne nag feeñoon na foofule, di ay jàngoro yoo xamante ne nguur gi moo ko jëloon en charge. Liggéeykat yi dañ ci faju, duñ fay dara, ba pare bu weer deewee ñu jot seen salaire, dara duñ ko ci laal. Ngir nag def ay jéego ci wàllu xeex li xale yi ak jigéen yi ñàkk seen bakkan, dañ daan ñaax leen ci ñu moytu yenn jàngoro yi, waaye tamit dañ daan invité yenn réew yu mel ni Sénégal, Mali ak Côte d'Ivoire. Su ko defee nag ñu daal di ñëw ci loolu sax ci.